Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel, la première télévision du Baol.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV, comme ni ñu koy dundalee ci màggal gi ba ñu xëyee ba léegi, ñu ngi fii kër sëñ Jili monsieur Moussa monsieur Abdou Aziz, ñu fekk fi mbooloo mi macha allah, ñuy ñëw di amal seen ay ziar, waaye ñu fiy dundal màggal gi képp ni ñu koy dundalee ci mboolem penc yi nga xamante ni nekk na fi. Bi ñëwee fekk nañu mbooloo mi di siyaare taalibe yi, ñoom it toog ak bernde yi, lépp loo xamante ni rek màggal gi mi ngi koy laaj, ñu ngi ko fiy dundal. Bi ñu ñëwee nag kàddoom da koo jox jëwrin Serigne Ngiraan, sëñ Modou Ngiraan. Bu ko defee moom la ñuy dékk suñu micro rek mu wax ñu ni ñuy dundale màggal gi fii ci kër Serigne Djily.
Asalaamaaleykum waa Baol TV, ndongali Modou Ngiraan moo leen di ziar te di leen bég lu bare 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 bare, di leen wax ñoo ngi fii ci màggalu Daaru Tanzir ci kër sëñ Jili moom sëñ Moustapha Abdou Aziz Bara. Di leen wax nag kenn la ci ñun, kenn lañ ci moom. Màggal gi wax dëggal ni ñu koy dundalee mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde ba ngoon kenn ku ne dem ca daara ja. Sëñ Abdou sëñ Jili mi nag moom wax dëgg yàlla day kenn ci kër sëñ Moustapha, te wax dëgg yàlla te day mbokkum ñëpp, di xariti ñëpp, bokk ak ñëpp lépp. Moo taxit wax dëgg yàlla këram gi nii mu fel nii, fi ngeen di ñëw sax fekk na mbooloo mu bari xaw a tasaaroo ndax añ nañ ba pare. Waaye ci suba man mii ñëw naa fi ñaari yoon bëgg koo ziyaare, mënuma ko ziyaare ndax mbooloo. Ñu ñaan nag mu yokk lool te ànd ak ay xéewal yu bari lool, fanam gudd lool te ànd ak wér, ndax moom loo ko foo ko seen rek jor nga koy laaj ci liggéey sëñ Tuubaa bi dong la nekk. Foofu sëñ Sidi Moxtaar nekkee ambassade yi jóge Arabie Saoudite, naar yi bu fu ma sa ñëw moom la koy booleel, ba fii ne sëñ Muntaxaat moom la leen booleel. Naar bu ñëw ci dëkk bi moom la lay booleel, ndax fan ba nit ñi jàng daa jàngi woon. Waaw, ba nit ñi jàng daa dem jàngi xam lépp te ne ceel nag kenn xamulu ko de. Boo gisee ne da nga naan kii moom, waaye fa nit ñi jànge la jànge, ndax ba fi waajuram nekk, ba fi waajuram nekkut, ma dafa continuer njàngam ba xam li ñëpp xam, doog a dellusiwaat. Fii ne ma nga ca daara jekk ñu dëkk bu ñuy wax Mbaam Jigaan. Boo demee ba Mbar da nga daw 20 kilomètre ak juróom, te xam nga ne ku nekk Touba gi nekk go tout tànk mën a toog ci dëkk bii, mën a am lu ne ci dëkk bi, lu ne fekk la fi nga wàcc ko fi dem dëkk lu mat 20 kilomètre ak juróom ci suuf. Ku la bëgg a seet si, man mii daaw dem naa fa ci koor ga, biñ ne suba la koor, rang-rang boo xam si ni boo dikkee fokk sa oto da nga ko raxas wala da nga mën ngaa paan sax ci yoon wi. Te fa la nekk, fa lay jaamoo yàlla, yor fa daara ba am na samay rakk yoo xam si ni sax ca ñu ubbi daara ji ca lañ bokk, muy Jili Ngiraan ak Balla Ngiraan, ñu ubbi daara ji ca lañ bokk. Te ba tey daara jaa nga fa tabax na fa jumaa ju mag joo xam ne si nii fa la ñu jullee ajjuma, tund woowu wépp fa la ñu jullee ajjuma, tund wi wépp nag ma dëkkam njëgëñ bi nga xam ne fa la maamam dëkkoon, def na fa jumaa ju mag joo xam ne fa la ñuy jullee ajjuma. Kon nag kooku mat naa ñaanal, mat naa bàyyi xel, ndax li sëñ Tuubaa bëggoon ci la nekk, te ñun mën nañ koo seere, ndax fekk nañ fekk xam nañ, fekk nañ ci lu bari, xam nañ ci lu bari. Waaw, jumaam jee ba mu koy tabax la mu bàyyee woon la yëkkati na li mu amoon lépp mu dajale ko ne moom da koy joxe rek ci jumaa ji, ku ko ci fekk fekk ci ko jumaay Mbaam Jigaan. Tey ña ngi fay julli ajjuma, yor fa ay daara, daara yoo xam si boo fa demee amul kenn ko yalwaani, te moo leen dundal, moo leen dundal, ku dul waajuram mu jigéen nekku fa ak ay soxnaam. Te dëkk boobu yaakaar naa ne ku ko xam dëgg tur wi dong dafa naqari, waxantuma la ak nag dem fa. Mu nekk Tuubaa gi mën fee am lu ne, am fi kër, wàcc ko fi dem dëkk foofu. Loolu nag ndam la, ndax loolu la sëñ bëggoon, di bay ay hectare, di bay àll bu yaatu, te lu mu bay da koy joxe. Fi mu toll nii lu mu yor joxe ko, ndax man mi daaw boo ma fa demee saako pepp la jox sama papa, yëkkati tàndarma ju bari jox ma, loolu rek firnde la ci. Kon nag moom nañ ko ñaanal li mu bëgg ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yàlla àggaleel ko ko, ndax it moom wax dëgg yàlla daal am na yu bari yoo xam si mënuñu ko wax daal.
Kon daal li ñu mën a jàpp ci sëñ Jili mooy ci ndigalul sëriñ bi Sëriñ Tuubaa digle woon, muy jàng, jàngale, bay, dunde, liggéey, jaamu yàlla, ci loolu la nekk.
Bu wér kay, bu wér a wér a wér. Même fii ne tukki bi muy tukki nii sax bu fa demee daanaka dafa am weer, ndax boo waxee mun la fii tool yi nangam nangam ak nangam ak nangam. Waaw, loolu tamit lu ma mën a seere, ndax bu ñëwee suñ kër bu fekk mu fekk Italie benn fan la fay am, bu fanaanee ne maa ngi dem ndax moo dafa xat, ndax fukki daane sama damay gi damay ñibbiwaat. Loolu lépp nag pour bañ daray toola bi wala daray àll bi di ko di ci yàqu rek moo tax mu koy def. Waaye wax dëgg yàlla moom ñëpp ñu ko xam te xam ko bu baax, ah te jege ko, xam nañ ne bu sëñ Tuubaa dikkoon nii mu tooge lay tooge.
Barke Serigne Touba kay, loolu mën naa koo seere moom. Waaw, ndax bëgg na lu baax te mi ngi dox ci ndigali ay kilifaam, te soxna Muslim mi nga xam ne mooy waajuram gërëm na ko bu ñaar du ñett yoon. Sëñ Moustapha ay lettre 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 mi ngi ci mu yor na ko, lettre yoo xam ne sëñ Moustapha baayam baa ko gërëm, mi ngi ak moom. Am na ñu mu koy woon, am na ñu mu ko du woon, waaye am na lettre yu bari yoo xam si ni sëñ Moustapha ko bind di ko gërëm, di ko wax ak caf ak cofeelam ci moom ak cant gi mu ko cant, ndax li mu ko santoon lépp mi ngi ci. Waaw, loolu lépp mi ngi ci moom, loolu mën nañ koo seere moom. Waaw, moom daal nañ ko doolee ñaanal rek, dañ ko doolee ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax lu mu fi gën a yàgg rek ndimbal lay doon. Barke Serigne Touba, maa la wax lii kay, waaw.
Jërëjëf mbokk yi ñu bàyyi xel, loolu lañ jële woon fii ci kër sëñ Jili, moom it moom sëñ Moustapha am sëñ Aziz. Macha Allah, ñuy dundal màggal gi comme niñ ko baaxoo dundee ci alxuraan, xasida, zikrula ak bernde, loolu lépp fekk nañ ko fi. Waaye tamit dégg ngeen qualité yi nga xamante ne mi ngi ci moom. Woy leen dañu topp, incha Allah lépp loo xam ne tukkee na fi dana leen ko digtal ci Baol TV.